Ku ci ne yaay star, bàyyi lay sax dootul star. Man daf ma yéem, dañuy nekk ci géewu diine yi, ñu jiital la retraite bi, cëppi cëppi bi, nangam ak nangam, mu mel ni yow bu la yoon ñëwoon yaaka yaa sore ki ñu yoon. Dafa modeste ba ci suuf lay toog, daawu sol sax daal, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ci lépp nag, sunu lépp, bu ngeen dawalee seen bët di xool, da ngay gis ni léegi li bàyyi laay digal ñu tànn ñu ko, ñun tànn nañu li ñu àddina digal. Amatul sens. Te pourtant bu dul koon ak bàyyi laay lëndëm sànk fiw gaay ki tax ngeen di laay laay, Yàlla ko setal seeni ñaaw ñaaw, nandal gaaya ñuy soo. Géejug leer ci soodaan, xamul yaa ngi rootaan, sangoo leen ko nuy naan. Da ngay gis ñoom ustaas, imam bu taxawee allahu akbar tari, ñu naan cheikh dafa gudd, entraîneur oo leen 2 heures ci naaj bu tàng bi, ne da ngeen di hivernal, daw loola Yoff ba Malik. Xam naa distance boobu soriwul, xam naa taxawaay bi yàggul. Gaa yi bëgg fubal nawetaan, léeg-léeg entraîneur convoqué, te léeg-léeg nga daw, yaay gàddu pooy, gàddu bali, te du la classe, te doo mer. Mu nekk temps perdu, te temps perdu ne se rattrape jamais. Wallahi loo tàyyi ñàkk ko, bala ngay rëccu fekk mu wéy. Moo tax nan daan bakken yi te tuub sellal, parce que ku rëy da ngay réer. Waaye leen ci sëy bi. Wallahi kon xale yi, ki bàyyi muuraay jël greffage, lan la tànn? Li ko àddina ak Iblis digal. Ndax am na ñoo xam ne daayira rek la ñuy muur, mais bu jàllee boo dajeeg ñoom da nga naan ñii di ñoom. Ah, man toujours ma wax leen ni leen bàyyi leen xel ni ñun dañuy dox ci dëkk gi di gis. Am na ñun buñ leen jëkkee gis ñun dañuy nëbbatu, ndax dañuy rusa xam la yow ni nga mel. Man rus naa dajeeg yow nga naan maam laay, parce que sa melokaan bi day wàcce sama grade man, comme ni ma bëgg a wax. Léeg-léeg nga gis ci statut yi xale yi ku statut loo xamante da nga naan est-ce que kii nit la? Te pourtant rafet nga bàyyi laay, rafet nga diine, sell nga, rafet nga ay. Alxuraan nag dafa am lu mu leen tudde ñi nga xam ni dañuy ñëw ci diine ji muuru ba macha Allah, waaye bu diine amul soo leen gisee ne nee na ñooñu ñooy naafeq biir, ndax kenn mënu leen situer. Léeg-léeg sax nga gis jën du nekk biir këram ne sunu kër laa nekk, même boo nekkee sa biir kër am na col yoo xam ne jekkul, du may nit sax personnalité. Fii boo gisee nit dina ànd ak yaayam correct, yaayam ne moom day xale xalelu, ñu ne xale bu ndaw bi soxna si ne yaayam jànqal, Parce que itam dañuy wax ni wax ma ni nga mel rek ma wax la yaay kan. Iza laqu lazina amanu xaaloo amana. Moo tax mu nga tàmbalee ci bu koor ñee ñoo dañuy sell. Tàmbal wax naa la léegi ne la yow mi nga xam ne dañ leen wax ni leen nañu muur seen bopp yi, yow nga tànn greffage. Kon da nga tànn li la àddina digal, mais tànnoo li la bàyyi lay digal, te pourtant bàyyi lay nga yaakaar. Waaye dama jàpp ni ku ne ki nga gëm rek ngay déglu, kon yow iblis nga gëm. Moo tax istahwaza alayhim sheytaan fa ansaahum zikrullah ulaika isbu sheytaan ala inna isba sheytaan hum xaasirun. Iblis mën na leen ba fàtteloo leen dénkaane yi. Ngir lan? Da nga jonge, da nga jekk, da nga taaru, toj nga fi, toj nga fi, waaye ku ràgg ñaaw, ku feebar ñaaw, te ku dee nëb sa bàmmeel dootoo rafet. Nañu tànn li ñu Seydina Limaamu gëmloo lu may am. Wallaahi wallaahi am nañu gaal, am nañu gaal, lay lay la la jooy te ñaaxul bañ a waaw wallaay am nañu gaal. Seetal rek sa bopp, yow la ak Seydina Limaam, yow la ak sa borom. Mu ne iza laqu allazina amanu xaalu amana, mais tey iza xalaw ila shayatinihim. Léeg-léeg nga gis ku muy anniversaire am sax moom mu solu jël benn way di ko way deg nii di snap la tudd defe na di wërndeelu, nga xam ni kii li muy def man na ko. Mais nag dafa wax ne naxul ku dul seen bopp, ndax buñ lay fay ëllëg mooy tax, te nit ki li mu jëmbat rek lay góob, muy góor muy jigéen. Da ngay dem daayira yu bari sax li ko fi indi ñu bari mooy diw lay génn, su ngeen bàyyintee nga bàyyi daayira bi. Naxul ku dul seen bopp. Personnalité mu yaa ngi koy amee ci Seydina Limaamu, ñàkk personnalité yaa ngi koy amee ci Iblis, ndax Iblis bi lay toroxal rek moo ko ñor, Seydina Limaamu lay teral rek moo ko ñor. Gisuma nag man lu jar nga songo lu fi luy deñ luy jeex dëkk mal lu dul jeex. Ndax mag ñi wax nañ ko, wallaay tuub leen wala noo dee am déet. Am na boobu bàyyi mu du fentoon bi passé tur Abdou Niang bi xamatuma nan la bàyyi mu tur bi passé. Waaw, bii passé rek déedéet. Kon fàtte ngeen ko. Àddina mën a waroon wala képp ku bee kenn yee dama ñëw kay
Àddina mën a wala képp ku
Àddina mën a
wala képp ku
bee kenn yee dama ñëw kay.
Wallaahi. Am na ci ñoo xam ni seen buntu kër embouteillage da daan am, góor bu dugg a génne beneen góor, mais ñuy téye lu ne ci seen loxo ba ñi ñu tudde ay ministre sax dañ leen daan seet. Mais tey jii buñ la nee kii ku am personnalité mas na ko seet, nga ni déet, ndax àddinaa ko mujj wax. Te nag dee yow àddina war na la te mënatoo rattrapé, parce que nag wax dëgg Yàlla yaa ngi ci 50 ans, mënatoo nekk ab disquette, wax dëgg Yàlla nde mënatoo fee sol lu rafet, mënatoo fee maquillé mu rafet, mënatoo fi nangam nangam, te ay jamono doo maquillé wu sax ñëpp di la seetaan. Wallaahi dee teel mu yeex day ñëw. Te am na ñoo xam ni li leen dese bariwul, mais liñ leen laaj bari na. Te tariixi tawilu wa zaadi xalilu wa xilli saxiiru fa kayfa ixtiyaari. Wallaahi te pourtant moom Seydina Limaamu wallaahi macha Allah, bàyyi laay dañ naan kaan macha Allah. Wallaahi ñoom ñu ngi koy way léegi, ñu ngi koy way gaañ mag ñi nee nañu Alasaan ak seen kii moo naxoon. Daf ni la wafalul xayra li ajlihi, kooku naxul. Wala taxrisu ala dunya, bul daw jëm ci àddina ndax fa innaha jiifatu, te wal jiifatu laa yakuluha illa alkilaab wa nusuus fatrukuha wala taaxuzuha parce que li annaha daarun arabun zawal te wa zawaluha xariib. Wallahi kii naxul. Moo tax ñun gaa yi bàyyi laay nanu gëm te wóoloo yaakaar te doyloo. Ñun gaa yi bàyyi laay nanu muñ te yaatu may
gaa bàyyi laay.
Amuñu payam. Seydina Limaam amuñu payam, ndax àddina bi géej la, gaal gi ñu jàlle Baye Modou dina ci ñëw léegi. Waaw, nee na ana safinatu saada, may gaal gi ngeen mën a jàlle. Moo tax ñëpp ñu ngi jéem ut gaal googu, mais am nañu gaal ñàkku nuy moor, te bu ñu demee siraat jaar ca kaw. Moo tax sunu mbokki pëli di wax ne min danii laana, min danii laana, Limaamu Laay yonee laana. Alhamdulillah. Am de wallahi baat bi moo bii moo tax ma baat bi moo xaw a wallahi. Moo tax ci tënk ñu ngi ñaanal duñ tëdd sax soxna Maane. Li tax tuur bi am solo Njàngat daf ci am. Duñu gi nii ñoom ñii booba ni yéen lañ toy fu ñu jëm ñu nag ñoom la, mais li ko gaar mën na laa gaar de, te xol bi lii moo ci ne, ndax lii la xam. Am nañu sax génn nañ dëkk bi te lii lañu am, lii lañu xam. Da ngay dem mu lay manqué, moo tax bi nga ci tolloo jox ko ak xam. Moom de bi mu ci tolloo joxoon na ko ak xam. Lii du tey la ko mas a aye, aye na ko ba tàyyi, waaye dinañ delluwaat njukkal Abdou Niang. Ñoom ñëpp génération, ñaata génération Iblis li mu daan man yàq naa fi ay génération, Abdou Niang ñaata génération la fi defar. Iblis dafa wax ne wala xat adalla minkum jibilan kasiran afalam takunu ta'qilun. Ñaata génération laa sànq, mais Abdou Niang ñaata génération la defar. Soxna Jaañ bi nii ngeen gis nii ñuy jaar fi ñoom ñoo doon sikkarkat. Wallaahi Abdou Niang tàkkusaan daan na ko fekk laayeen, billaay muy lijjanti rajo tàkkusaan. Moo tax am na lu boo ci tolloo rek def ko. Moo tax tey jii képp ku dëkk fii Tongoor nekk ab laayeen dafa war a bootu ci ginnaaw. Waxuma lu ko neex de, parce que li mu doon def ba mu koy def ñu bare ngi foon jarawu leen. Bi ñu demee ba amaat ay xale ñu ñëw nekk si karkat, da ngay gis ñu féex parce que dañ doon am problème si karkat. Ñoom ñi xale yi am taxawaay bu mat sëkk. Moo tax gis nga lii boo ci jógee ba dugg ci néegu sëy ngay xam valeur bi ci li nga nekkoon. Mais boo jógee ci côté bale ba dugg ci néegu sëy lenn rek ngay def de, mooy ay xaw ma anytime, xaw ma ay kenn xamul, parce que loolu la lay jàngal. Parce que li la àddina di jàngal ak li la Seydina Limaam di jàngal bokkul.
Wallaay dëgg la.
Wallaahi wallaahi. Moo tax xale yi maa ngi leen di dénk daw ci ba ngay ami tànk. Waaw waay jërëjëf. Bari na ñoo xam ne dañuy ñëw jàkkaarloog yow ne la dama la bëgg, mais est-ce que wér na? Wax na la rek, wax na la rek, est-ce que wér na? Bu taxee nga bàyyi julli, tax nga bàyyi Yàlla, topp ak li ko neex. Léeg-léeg nga ne sax mu naan laan booy man col yi daal soo bëggee suñu diggante woy da ngay bàyyi façon col yi. Kooku bëggu la. Ki la bëgg da lay bëggal personnalité. Nan bàyyante jàpp Yàlla gën. Di yéen a koy wax, xaw ma am Yàlla, xaw ma lan Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Léegi bu la bàyyiloo Yàlla nga bàyyi Yàlla mu bàyyi la. Ah Yàlla boo dee ñoo lay bañ. Dinaa la wax tey benn mbir mu ñu bari xam. Gis nga Yàlla boo defee ni bismillahi rahmaani rahim, tàllal ko ay loxo, boo gestoo nii, boo ñëwaatee dem, wallahi azim ci buntu tawfiq laay waxtaan. Moo tax nit di ñaan affaire yi am nu mu demee. Yàlla boo ko xasee ba dëgg ma dañu ne boo gestoo doo ko gis. Moo tax ñu bari, moo tax géew yi am solo pour nga xam kuy sa borom. Dañ la koy tere. Moo tax ñu bari pour bañ ku leen déranger xalwa am nga dugg wéet nga xam ne dara du la këf, nga mën a jàkkaarloo sa borom. Moo tax ñu naan diw bu fatoo nag ma ñaanaale, xam nga lu tax moom lépp jox na ko Yàlla, du gestu du kii. Waaye man mi toog fii dama naan di gestu xool ab nangam ak nangam nii nii fekk Yàlla def. Moo tax boo amee jëkkër sax mu naan booy léegi meer yi man damay takki keneen, na takki rek, yow fexe rek nekk ak Yàlla, parce que ci Yàlla ngi mujje. Gars yi bu neexee ñu téye, bu naqaree ñu football, wala buñ la football uti keneen di la merloo ba nga amee goitre la xaw ma li kenn xam seen yoon nekk nga des nag ak sa feebar ak nangam ak nangam bëgg a dëgmal Yàlla, fekk Yàlla pare na si yow. Ndax lu dul diine duy teggi. Kon nag ñoom way nañu léegi benn way bu yéeme,